Xamante ne da nga doon jël sa saak rek dem jàngi ci waxtu wi le nag ñu ngi waajal, xel sori na lool ci waxtu joo xamante ne ubbi tey jàng tey mun naa jafe, Seydina, bile yoon.
Waaye jamono ji boo fàttali ko ba ñu nekk tout tànk, dañ doon yaakaar école ubbi. Parce que retrouvaille la doon doon. Sa diggante ak say morom. Retrouvaille aussi la doon doon ci école bi. Te li mu gën a neex moo nekkoon mooy set setal bi ñu doon def ci biir école yi. Yéen ñëpp ngeen mobiliser, indi seen i balai, di bale pour uniquement mu nekk ci benn cadre boo xam cadre bu nice la.
Rafet waay.
Mais Ablaye, loolu dafa nekk ci tànk yi woon ni. Ndax école yooyu tey ji ndox mi nangu na leen.
Waaw waaw.
Est-ce que xam nga ne suba ñu ngi dem ci ouverture des classes, waaye bëri na ci école yoo xam ne tey ji ndongo yi duñ fa jàngee ndax ndox mi dafa nangu seen i école yi de. Ñu ngi jëm ci ouverture des classes, waaye bëri na ci ay régions yoo xam ne dañu am déficit professeur.
Waaw, jàngalekat
Xam nga bu ñu nee Matam, région bu Matam, fu mu toll nii manqué na lañu ëpp 331 professeur, on se pose la question. Te li am Matam moo am ci diwaanu Sédhiou, moo am diwaanu Kolda, moo am ci un peu partout ci biir région yi. Bu ñu la nee boo demee diwaanu Sédhiou, jusqu'à présent am na ci ay xale yoo xam ne ñu ngi dund ci, maanaam ñu ngi jàngee ci ay sàkket, da nga ko gëm.
Waaw, abri provisoire.
Te ni mu amee diwaanu Kédougou, am diwaanu Sédhiou, mais noonu la amee si biir Ndakaaru. Boo demee Dakar, dem fu ci mel ne ay Tivaouane Peulh ak ñoom set, da nga koy fekk ay xale yoo xam dañuy jàngee ci biir ay abri provisoire.
Oui, te war nañ ko.
Léegi nag ñu ne suba lañu war a ubbi école. Léegi li ñu si mën a poser question mooy lan? Mooy que instant bii nii Sénégal nañ jàpp ne amatuñ gouvernement. Nañ jàpp ne Sénégal léegi amatuñ président de la République. Parce que président Macky Sall fu mu toll nii moom directeur de campagne bu Amadou Ba.
A mel ni talatuñu jafe-jafe.
Amadou Ba léegi moom candidat la, lu mu jublu, lu mu bëgg mooy fexe ba toogaat ci bopp, toog ci bopp réew mi. Moom moo tax lépp loo xam ne ni ay tawaat la Sénégalais yi di ko am jamono ji ne bu ñu xaar ci état bu Sénégal mu lijjanti ko, ndax fu mu toll nii talu leen, Abdoulaye.
Daañu wéet ak
Xam nga tam lu tax ma lay wax loolu? Mactar wane na benn reportage fële ca Ndaamatu.
Ndaamatu, waaw.
Te li am Ndaamatu image la aussi ci gox yu bari yu nekk ci biir Touba.
Yu bëree bëri sax.
Du Ndaamatu kese. Mais boo demee ci biir Touba, bëri na ci ay localités yoo xam ne fu mu toll nii ndox mi da koo nangu. Nga dem Kër Massar, fu mu toll nii bëri na ci ay gox yoo xam ne ndox mi nangu na leen. Nga dem Tivaouane Peulh, dem asi yeneen i gox, yeneen i gox, actuellement ndox mi nangu na leen. Mais jusqu'à présent état bi jéemul jéem a def leen pour génne askanu ci ndox moomu ñu ne. État bi.
Géej nañ cee communiquer sax. Géej nañ cee communiquer.
Est-ce que gis nga est-ce que gis nga ba problème bi tey, dégg nga ministre est-ce que gis nga ministre chargé des inondations rek jël soldalam ne mu ngi def tournée?
Ci wàllu mbënd mi ñu ngi doon séntu plan ak yeneen ak
Est-ce que gis nga ne ministre de l'Intérieur woote en rencontre ne il faut ñu déclencher plan Orsec ndax ci dëkk bi actuellement fees na ndox?
Te nii la gën a taree nag.
Et puis c'est ça ce qui est dommage.
Jamono ji dafa tar mbënn mi.
Xam nga ñu ngi jëm ci ouverture des classes boo xam ne nii, nañu jàpp ne daa xaw compliqué. Te dafay compliqué, Abdoulaye, ndaxte ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu war a taxaw pour suñu xale yi mën a nekk si jàng mi mucc ayib, fu mu toll ni taltuñu ñoom, li ñu tal mooy politique. Et puis c'est ça ce qui est dommage, Abdoulaye.
Oui.
Et puis c'est ça ce qui est dommage.
Te askan wi yittewoo nañu ku leen taxawu laata ñuy sànni seen xob keneen ak keneen.
Waaw, mais non.
Te yenn say woy politique yi ñoom ñëpp daanaka koo ci gis rek ñu ngi waajal élection yi, ba tax na talatuñu kenn.
Xam nga moo tax effet dafay am solo plateau yu mel nii. Ñu di koy amal saa su ne ci région yi, ci plateau, ci rajo yu bari. Pour di yee population bi, di leen éveiller pour ñu xam fu ñuy teg seen tànk ci ay élections. Parce que Abdoulaye aussi, gis nga Sénégalais aussi dañu war a yeewu aussi.
Yàgg nga ko fee kaas.
Xam nga.
Surtout ci woy politique yi.
Bu ma jékki-jékkee dem suma dëkk wala ma dem benn dëkk boo xam ne daanaka mu ngi nekk ci biir Saalum. Ñu indi leen fa espèce su robinet.
Robinet, waaw.
Wala ñu indi leen fa espèce ay moto pompe.
Inauguré ko nag.
Wala indi leen ay machine wal. Nga dégg leen ñu commencé tàccu naan diw liggéey na.
Inauguré.
Élection présidentielle bu ñëwee, ñu woteel ko à 100 %. Te xamuñu ne ñoom waratuñu sax dëkk néegu ñax yi ñu dëkk sax, waratuñu foon dëkk bu fekkoon ne am nañ état bu baax.
War na am ay logements sociaux ki
Bu fekkoon ne amoon nañ état bu baax. Waxuma la sax ay logements sociaux, mais courant sax dañ ko war a am ñoom.
Ci lu wér.
Ay yoon yu baax dañ ko war a am ñoom. Ay piste, maanaam ay centre de santé yu baax dañ ko war a am ñoom. Mais tey jii boo demee ci àll bi tey, ay parents pauvres lañ, dañ leen a seetaan ñoom. Et pourtant tey jii bu ñu nee élection suba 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 la, àll bi ñoom ñooy falaat président Macky Sall wala fal candidat wam.
Ñoom ñooy fal, ñooy folli kaw gi.
Et puis ça c'est qui est dommage.
Oui.
Gis nga la nga war a am, maanaam milliard boo xam ne da lay wëral yow lii da nga koy bokk, da nga ko moom. Ñu jox la ci benn dërëm nga bëgg a sant Yàlla. C'est parce que boobu yow amoo ambition.
Mais lu ñu defaree gox yi suñu moomeel la.
Ñoo ko moom.
Ñoo ko moom.
Léegi gis nga Abdoulaye, loolu daf may posé wu question ñu ma wax ci problème mu bi am Kédougou.
Waaw, acca, waaw, ci tënk.
Xam nga bu ñu nee Bougane Gueye Dany wax sene si, mais Bougane Gueye Dany waxu si Wala bu ci waxee barki démb Njaay la.
Yàggut.
Te Bougane Gueye Dany buy wax tamit mën naa bañ objectif parce que politicien la. Mais ñun ñi nga xam ne ay journalistes di sol suñu daal di dugg fu nekk fi Sénégal.
Soli Brahma.
Mais ñaata yoon dañuy wax problème bi nga xam ne am na diwaanu Kédougou.
Yàgg nañ koo kaas bii moom, waaw, jafe-jafe gu yàgg la.
Mais naka la ab dëkk mën a nekk ci ab naka la ab dëkk mën a nekk ci ab dëkk? Am ci am réew la fa nekk ci ay alal kenn xamut nu mu toll. Te dëkk boobu la tey jii nee nañ Sénégal bokk na ci dëkk yi gën a pauvre ci biir Sénégal. Pourquoi?
Waaw, surtout ça, Kédougou waay.
Boo demee Kédougou am na lu ci toll ak 20 sociétés minières yi fa ne di exploiter or ba, di exploiter lépp loo xam ni gàncax la ci biir suuf sa. Ñu war a aussi war a jàppale population, mais duñ leen jàppale. Bu waxee ñu naan la boo ya fa nekk amuñu qualification. Lan mooy qualification?
Loolu jur na fa Xosanto.
Mais xale ya fa nekk jàng nañu. Bu fekkente ne amuñu qualification, ñoom nañ leen jël former leen ba ñu am qualification, ñu jël leen daal di dugal ci entreprise ñu mën a liggéey ñoom.
Surtout ça.
Mais lan mooy ndey yu ñu nekk ci dëkk ba di gas alalu dëkk ba, ba noppi di jël ay main d'œuvre feneen bàyyi population bi ñu dund ay jafe-jafe? Loolu mënu ma ko comprendre.
Waruñu ko jéem.
Te loolu nag c'est en complicité avec l'État du Sénégal. Parce que état bu Sénégal moo bàyyi askanam ak tubaab yi ñu ñuy exploiter ndax lan? Ndax ay milliards, 2 milliards, 3 milliards yi ñu fay
Mais Amadou Ba nu mu waxee démb rek mooy responsabilité bi des na.
Léegi nag il est temps.
Waaw.
Population bi yeewu. Population bi nañu bu ñu nangu ab groupuscule de personnes accaparer ñun suñu état, accaparer ñun suñuy bien, ñoom ñu nekk ci seen gàngunaay, ñun ñuy dund ay jafe-jafe.
Waay waay.
Gis nga tey jii boo gisee ne ceeb bi cher na, waxuñu si parce que ñoom xamuñu luy ceeb di jar ñoom.
Kilo ba xamuñu ko.
Tey jii woyofal nekkatu woyofal, diisal la.
Gan.
Mais ñoom duñ ci wax, xamul tax? Parce que ñoom xamuñu luy woyofal di jar ñoom. Xamuñu facture ndox lu muy jar ñoom. Xamuñu école ubbi na, war nañu inscrire seen doom ñoom. Parce que lépp mu ngi leen à leur disposition ñoom. Léegi nag ñooñu tey jii ñoom ñoo wëlbatiku à 4 mois des élections, ñaari fa da nga leen jékki-jékki ñëw dugg suñuy biir kër ñoom. Dañuy jéem a campagne à ce que vraiment ñu falaat leen ñoom. Ñun aussi ñu ñàkk fayda falaat leen ñoom, ñu fas yéene encore galère waat encore 5 ans yeneen galère. Pourquoi? Est-ce que ñun Sénégalais war ñoo jot aussi ñu muus?
Jërëjëf.
Xam ne pouvoir bi ñun population Moom.
Waay. Askan wi la. Askan wi la de, waaw, askan wi la.
Jafe-jafe yi nga xam moom la ñuy dund jamono ji, c'est parce que daf ñoo neex moo tax ñun ñu di ko dundu. Daf may metti boo waxee Sénégal mu ne Sénégal yàlla yàlla baax na.
Yàlla baax.
Mu mel ni Sénégal rek moo gëm yàlla moom.
Yéeme na.
Boo waxee Sénégal mooy yàlla nañu yàlla may lu ñu koy dundee, lu ñu koy jëndee.
Waaw, fekk mu ngi fi daal.
Yow daal da nga yaakaar daal Sénégal yow rek yaa gëm yàlla. Et pourtant tey jii boo demee Soudan récemment, nguur daanu na ko ndax lan? Ndax seen kilo mburu dañ cey yokk dërëm.
Waaw, gars yi ñu jóg.
Nga dem Tunisie, la même chose.
Jërëjëf.
Mais tey jii état bi fi nekk chaque jour ñuy teg ay fitna, di teg ay jafe-jafe, di yokk suñuy dund, ñu toog rek jàpp suñu ñàmm. Léegi nag fii rek 2 weer, 2 fan ñett di nga leen gis ñu solal seen daal dugg suñuy biir localité ñun, di jéem a campagne, di yokk ay junni ak 2000, wëlbati daal leen watalaat ñun. War a encore dundaat yeneen 50 galère.
Nangook.
Pourquoi?
Nangook, maanaam War nañ cee mën a bàyyi xel.
Éveillé. Ñu nekk ci àll bi nag laay waxal. Sama mbokki baykat yi.
Waaw waaw.
Sama mbokki sàmm si. Jafe-jafe yi dund dafa metti.
Metti na lool, tar na.
Buñ fa ñëw indi leen ay saaku ceeb ak saaku ay diwlin, jox leen ay junni ak 2000 ba tax ñu bëgg a jaay seen ngoro. Ñoom ñoo gën a seer ceeb.
Kañ.
Ñoom ñoo gën a seer diwlin. Loolu ñu leen jox ci amul sens. Li am sens mooy ñoom nañ fexe ba élection yii di ñëw, ñu xool candidat bi nga xam ne gën jàpp nañ ni moo gën ci Sénégal.
Moo gën ci réew.
Ñu sànnil ko seen i xob.
Mangoog, jërëjëf. Jaajëf Seydina, ñu ngi lay jaajëfal. Xam naa ne ca Saloum googee la ñu tàggatoog yow, di la jaajëfal ci taxaw seetlu gi am na ci solo, njàmbat gi nga teg ci penc mi tey, askan wi dañ ci taataan lu bari. Ñu fàttali ne ma nga ca wàccaayu ubbiteb l'école gi nag, ndax nee na yor-yor gi dina dem jënd ji ardoise ak gurtam, delluwaat CI moom Seydina Omar Ba. Jërëjëf, dina fa fekk maîtresse Bijou Thiam Daf ci kanam tuuti, incha Allah ñu dalal ko ci douceur matinale. Bijou Thiam Daf ci baatu askan.